DGE, direction générale des élections, ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Wu pour retirer fiche. Donc nga xam ne le candidat Ousmane Sonko moom nañ ko war a jox. Te ñëpp gisoon nañu le 29 septembre, ces fiches de collecte de parrainage dañ ñu ko bañaloon ci motif boo xam ne teguñu ko fenn, jaay ñu doole ne du ñu jox fiche de collecte de parrainage. Donc ñun quand même ñu resté républicain, ñu resté démocrate, ñu jël lu ñu yoon may, dem defi ay recours ba ñu am ci ndam. Tribunal d'instance de Ziguinchor dëggal ñun lu ñu doon wax ni ñoom amuñu benn droit tere ñu jox fiche de collecte de parrainage. Tribunal d'instance de Ziguinchor moo annulé radiation Ousmane Sonko sur les listes électorales. Tribunal d'instance de Ziguinchor moo joxe ordre ne administration yëpp nga xam ne ñoo bokk ci ministère de l'intérieur nañu fexe delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi nu mu gën a gaawee. Loolu suñ ko defee ba pare, jox ko ay fiche de collecte de parrainage am, ñu am une décision de justice.
Bi nga ñëwee, lan lañ la wax?
Bu ma ñëwee présenté wu, ñu ne ma doo dugg. Ñu tere ma dugg ci portail bi, nañ ma téye ne ma doo dugg. Ma laaj la ndax du ma dugg, ñu ne ma dañ may annoncé. Ma ne ah, ma toog taxaw xaar, taxaw xaar quelques minutes. Ma ne ko mais da nga ma ne da ngeen di ma annoncé, maa ngi xaar ba léegi, nu mu demee nii? Ñu ne non, non, di chef bële moo ngay annoncé. Am ku ñëw laaj ma, ma présenté wu, mu woo ay supérieur am, ñu wax, mu ne ko kookan la, ma jox ko sama carte député wu présenté wu. Ma àndoon ak huissier, huissier génnee carte am won ko, ne ko moom itam dafa ñëw pour notifier, signifier décision bi à la direction générale des élections. Ñu ne d'accord, maa ngi ñëw. Mu dem ñëwaat ne directeur général des élections nee na ko tey DGE du recevoir kenn, la DGE ne reçoit personne aujourd'hui. Ma ne ko est-ce que lu nga wax nii, est-ce que am na, est-ce que yaa ngi dégg bu baax lu ngay wax, est-ce que am na kii di service public la? Amu leen déjà droit tere ma ma dugg, amu leen déjà droit man en tant que député, même su ma nekkul woon député sax, nekk simple citoyen, dama war a dugg dem au niveau du service. Est-ce que service boobu ñoom amuñu maanaam fit wala amuñu sañ-sañ? Mais bien sûr damay présenté wu. Lu tax du ma présenté wu? Mais on est des citoyens comme tout le monde. Voilà, donc est-ce que ñoom amuñu motif.
Ban motif lañ joxe moo
Déggoo lu mu la wax, nee nañ te DGE du recevoir kenn.
Lu tax recevoir?
Mais déggoo lu mu la wax, nee naa la amuñu motif. Ko amul motif kay amul motif. Soo demee, soo leen mënee laaj, ngeen dem laaj leen.
La ngeen fas yéene def?
Amuñu motif.
La ngeen fas yéene def?
Lu ñu fas yéene def mooy xeex pour exécuter décision de justice bi, parce que lu ñuy def nii jaay doole la, teguñu ko fenn. Ñëpp gis nañu dañu doon ne force reste à la loi. Te Macky Sall moo toog jour boobu muy annoncé ni du nekk ci du dafa ci troisième candidature, ne je vais veiller personnellement à l'exécution des décisions de justice. Mooy décision de justice buñ ci jël, moom na ci taxaw temm pour ñu appliquer ko. Mais gis nañu tey décision de justice bi bañ nañ ko appliquer. Te loolu moo ci gën a graaw, du ñun suñu, du man en tant que mandataire, du Ousmane Sonko en tant que candidat, mais lu graaw mooy tey citoyens yëpp a nekk en danger, puisque yow soo demee état de droit nga ñëw indi décision de justice, ñu ne décision de justice ñoom duñ ko appliquer en tant que administration, day doy waar. Donc ça veut dire état de droit jeex na Sénégal, démocratie jeex na Sénégal, ñoo ngi dugg nag ci loo xam ne dictature la. Te loolu tamit duñ ko nangu, dañ koy xeex ba jëlee ko fi, parce que lu ñuy def nii jaay doole rek, teguñu ko fenn. Donc fii ñu fiche de collecte de parrainage, incha Allah nañ ko jël si, mu neex leen mu naqari leen. Loolu daal nañu mën a ma ne nañ ñëwaat autant de fois que en tout cas possible pour jël fiche de collecte de parrainage.
Wax tuuti ci app bi, ban app nga xam ne su fa yeggee dina am suñu candidat nekk
Jamono ji déjà suñu candidat ay droit am violé nañ ko, parce que ñëpp récupéré nañu fiche de parrainage. Ousmane Sonko rek jamono ji moo récupéré wul ay fiche de collecte de parrainage. Te lu recours yu ma waroon def yëpp def na ko. Ñoom nag dafa mel ni dañuy jéem a gagner du temps, ils jouent avec le temps. Waaw, te loolu nag duñu leen ko seetaan, nañ fi ñëw taxaw autant de fois pour récupérer fiche de collecte de parrainage loolu, parce que loolu obligation la. Waaw, lépp lu ñu yoon
Ak app déclaration bi day jeex.
Mu ne lépp lu ñu yoon may daal nañ ko def pour récupérer suñu fiche de collecte de parrainage. Loolu nañu wax exécuter décision de justice bi. Lii moom kenn du ko seetaan, kenn du ko xool muy wéy di continuer. Voilà.
Vous allez faire quoi? Vous allez revenir demain? Vous allez faire quoi?
Bien sûr, on est capable de revenir à tout moment. Même s'il faut passer la nuit, on passera la nuit pour récupérer nos fiches de collecte de parrainage. Parce que c'est un droit. Merci. Ah.
Merci.
Waaw.
Voilà mbokk internet 313 digital, ñoom ñu ñoo déggandoor li nga xam ne Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko, daal dina koy xamal, ndax tantôt rek ñu ngi ko doon annoncé que ne ci kanam tuuti dina dem foofu noonu ca DGE ngir daal di jëli ay fiche de parrainage pour ki nga xam ne moom mooy seen leader di Ousmane Sonko. Mais nag la nga xam ne Ayib Daffé daal dina koy xamale que ni bañ demee DGE, la nga xam ne rek daal dinañ leen ko fay wax mooy que duñ leen bàyyi ñu dugg, te tamit tey DGE liggéeyul tey. Loolu yi tamit kenn du dugg pour recevoir dara tey. Mu nekk ab mbir yoo xam ni doy na waar daal, wax dëgg fa neex Yàlla.
Doy na waar. Est-ce que tamit, parce que ci mbirum Ousmane Sonko toujours day doon lu spécial, est-ce que DGE jàpp ne ci samedi lañ nekk wala dimanche tamit?
Ah mais tey le jeudi.
Ah, jeudi la.
Jeudi bañ naan amul DGE, amul droit recevoir kenn. Mais bon, mais.
Ok.
Service public la.
Doon na daal loo xamante ni lu yéeme la. Dégg nañ déclaration boobu nga xam ne Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko, def na ko, mais jàngat bu njëkk biñ ci am rek moo di gàcce, waaye itam tristesse boo xamante ni dinañ ko ci am, parce que nag lenn li muy bëgg nirool moo di lang, maanaam li ñuy wax dem ba mujjee ñëkk. Jàpp naa ne lam bi ñuy janoon loolu lay bëgg nirool. Bu dee DGE dañ fi nekk pour benn parti ci réew mi, wala boog itam nekk fi loo xamante ni dafa am benn kuréelu politique boo xamante ni moo leen ngem bu jàpp naa ne seen JS mën nañ ko toxal fa nga xam ni moo di Mermoz, ca permanence su APR ba fa nekk. Bu dee ne jàppatuñ ne mbirum askan wi la wala boog itam jàppuñ ne lu Sénégal yi bokk la, nañu ko jéem a toxal fa nga xam ne moo di Mermoz, ci siège APR bi nekk foofee. Wa ilaa seen couleur ba nga xamante ni moom moo fa nekk, ñu daal di ko def marron bees, mu doon loo xam ne lu leer lay doon officiellement, ñu xam ne DGE daf fi nekk pour benn parti wala boog itam daf fi nekk ngir combat ak benn kuréel ci li nga xam ne moo di langu politique gi. Jàpp naa ne mënuñ ne décision de justice bi nga xamante ni moo wadd ñeel Ousmane Sonko wala boog itam doon lu arrangé Ousmane Sonko, say ñoo wax ne ci waa Pastef la bàyyi ko, say ñoo wax ne ci ñeen ak ñeen la bàyyi ko. Xam nga ci ñeen la bàyyi ko? Ñi Macky Sall ne woon dina fexe def la tout ba lépp loo xam ne jël nañ ko comme décision, ñu fexe ba appliquer ko.
Effectivement.
Mais dafa est-ce que ci biir appliquer boobee dañ ciy war a gis loo xamante ni day niroog xoqatal wala jaay doole wala boog itam benn néewal doole ci justice? Parce que le fait que juge Sabassy Faye jël benn décision, nga jàpp ne loolee pour jëfee ko dina am benn calcul boo ci am wala boog itam dina am benn timing politique boo ci jël, mais loolee jar na avocat yi wala boog itam ordre des avocats jógaat taxaw ci, wala boog ñi nga xam ne ñoo di magistrat yi taxawaat ci ngir li nga xamante ni moo di seen àq ak seen yelleef ñu respecté leen ko. Parce que bu dee jël nañ décision boo xam ne décision justice la, dëgg la, ñoom ñoo ko war a appliquer, mais nag nan lañ ko war a appliquer? Jàpp naa ne waruñ ci xool loo xamante ni seen arrangement politique la. Te nag lii lim ñuy nirool mooy calcul. Calcul bi li tax ma wax loolu mooy la xewoon bi nga xam ne war nañ ko notifier acte de radiation boobee nga xamante ni ñoom ñoo ko defaloon seen bopp, mooy jël nañu temps pour rek ñuy perte temps yi nga xam ne am nañ ko ngir mën a dugal recours. Jàpp naa ne lu ni mel moom la ñuy cherché waat fii pour que xañ leen temps ngir que ñi nga xam ne war nañ leen mën a parrainer, benn ñu dem parrainer ji ñeneen, wala ñu sax tayal ba far dootuñu parrainer ti kenn. Te nag jàpp naa ne ñaar yooyu bu mu ci mënti doon xeex wala bëgg itam sofantal li nga xam ne moo di décision justice la, mais nekkul sofantal Ousmane Sonko, ndax léegi justice Sénégal pare na ci, wax na ne Ousmane Sonko bi ngeen génne woon ci liste électorale yi, delloo leen ko ci liste électorale yi, parce que amul lenn loo xamante ni war na ko mën a tee bokk ci li nga xam ne moo di liste électorale yooyu. Léegi nag ñan ñoo ko gàntale loolu? Moo di waa APR. Est-ce que nag waa APR ñoom am nañu droit boobee? Est-ce que waa DCE war nañ taxaw ñoom di valider bëgg-bëgg boobee ñi nga xam ne ñoo di suñu ay kilifa? Jàpp naa ne tontu leen lenn képp la war doon mooy déedéet. Kon encore une fois nañu am grandeur boo xam ne moo nekk ci ñoom ñuy janoon. Bu dee ne am nañ li nga xam ne moo di yaakaar ci lu ñu jëm, bu dee jàpp nañ ne wax def nañ ci askan wala boog ñu wax ci askan bi loo xamante ne war naa mën a tax ñu jébbalaat leen réew mi, mais nañu respecté li nga xam ne moo di àq ak yelleefu doomu aadama yi, surtout que loo xamante ni justice daf ci àddu ba pare mu leer ci bëtu ñëpp, leer ci nopp ñëpp, mooy lan? Ousmane Sonko bi ngeen génne woon ci liste électorale yi, amul lenn lu ko ci war a tee mën a bokk. Ñu delloosi ko ci ba nga xamante ni doon na xibaar boo xamante ni communiqué beeg lépp ñun ñëpp gis nañ ko. Mais après lan moo waroon des? Dem jëli fiche de parrainage ci jàmm ak salaam, wala boog itam dañoo nekk ci moment wu provocation comme ni ma ko yàgg di waxee. Est-ce que nekkul loolee? Parce que am na ku ma ko mos wax ne ko est-ce que nguur gi fi nekk pare nañu pour dem ay élection? Ku ma ko laajoon en 2024, dama naan la déedéet, parce que xamal nañ seen bopp bu baax a baax ne amuñu benn sens ngir gagner ay élection présidentielle ci réew mi, bu dee ne Ousmane Sonko surtout bokk na ci, wala bu dee ne muusu Ousmane Sonko bokk na ci. Kon nag jàpp naa ne kon yii ñuy def ñaar rek laa ci mën a jàngat. Benn calcul la pour que ci wàllu temps, ndax dem ba dernière minute door ko bàyyi li nga xam ne moo di fiche de parrainage am, mais ak li leen dal ci li nga xam ne moo di recours bi nga xam ne tardeeloon nañ notification wu radiation bi. Bu dee loolu jàngalu leen, jàpp naa ne doon nañ ay nit yoo xamante ni du ñu jàngee ci benn affaire, ndax lii war na leen jàngal ne Ak dernier temps lu mu mënti doon, suñ borom lu mu dogal, waaye itam lépp luy dëgg, donte ne yow pare woo pour appliquer ko, am na ñoo xam ne ñoom pare nañu pour appliquer ko. Kon encore une fois, li ñu gis nii ak itam li ñu dégg ci Ayib Daffé, bu dee loolee la, lu ñuy ñaawlu la, doon loo xamante ni lu ñuy naqarlu la, parce que jàppoon nañu ne état bu Sénégal taxawul benn yoon pour fragiliser li nga xam ne moo di justice bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, parce que li ñu leen jàpp, li ñu leen faraloon di gis mooy ñuy xeex ak opposants yi. Mais li ñu gis ni tey kon dafa mel ni Pastef léegi ñi ñu doon xeex ne maanaam ñi doon wax ak ñoom ne nekkuñu ay républicain, mais Pastef léegi tey moo taxaw ngir ñu dëmmal, ñu dëgmal, waaye itam ngir ñu jëmmal li nga xamante ni moo di àq ak yelleefu justice ak itam ñi nga xam ne ñooy atte dëgg ci réew mi. Te nag loolu jàpp naa ne état moo war a taxaw ci ginnaaw ñi nga xam ne ñooy atte ci réew mi ngir jox leen valeur ba nga xam ne dooleel leen ba nga xam ne ëllëg ak ginnaaw ëllëg ñi nekk ci biti buñ ñëwee tey toog ci pouvoir duñ mën def lu dul loolee. Mais li ñu gis dafa mel ni tey Pastef bi ñu doon xeex ne bi ñu doon coow ak di leen xas que ne nekkuñ ay républicain, jàpp naa ne tey posture boobee amaana Pastef jógee na ci.
Ak respecté wuñ institution
bi. Jàpp naa ne posture boobee Pastef tey wàcc na sa. Amaana nag ña sa toog amaana Benno Bokk Yaakaar la wala boog APR la wala boog itam ñu fileeg temps dina feeñ ñu xam desee ñan ñoo leen jox ordre wala boog itam ñan ñoo leen jox ndigal que ne tey amuñu pour di recevoir ay nit te nekkuñu ci samedi, nekkuñu ci dimanche. Te ñu gis sax ci réew mi même samedi ak dimanche procureur boo xam ne dafa génn ci mbirum Ousmane Sonko samedi, ñu xam ne lu jafe la ñoom ñu ciy liggéey, mais mu génn ci di ci wax. Kon le fait que kon ñu
bañal génn nañ ko ak communiqué, loolu moom mën naa ne nekkatu fa lu kii.
Voilà. Kon jàpp naa ne kon li nga xam ne mooy li ñu xaar, li nga xam ne mooy liy àq ak yelleef.